Abdoulaye Wade ak fi ñu jaar yëpp, doomam jamono ji nekk bitim réew, mu neex ko, mu neexul ko, mën na ñëw, mënul ñëw, coow loolu yëpp am. Te wax nga it sa digganteeg président Macky Sall, ndax loolu ñun ba léegi tamit am na lu leerul ci niñ ko génnee. Man noonu laa koy jàpp ba exilé ko, ñëpp jàpp nañ ni exil la. Ndax amul loo xam ni mën ngeen ko ci def, yow comme jox nañ la cër boobu, xëy na ba Karim Wade mën dellu si waat?
Ablaye, man sama discours keroog dialogue bi, man ak Mamadou Diop Decroix ñoo wax au nom de l'opposition. Ablaye Der, dégg nga ma. Ñun wax nañ ba sonn.
Dama wax directement laa wax.
Macky ngi, président Macky Sall ngi toog. Ma ne ko tey bi nga wootee, d'abord dama ko jëkk a waxal li ma xam. Ma ne ko mënoon nga bañ a woote parce que gagné nga ba pare. Mënoon nga bañ a woote, mais da nga woote, dinañ ñëw. Man ko ku fi ñëw nag dafa bëgg a ñëw. Ma ne ko ñetti nit nag nga woo. Am na koo woo mu ñëw parce que dafa ñëw. Am na koo woo ñëwul. Ci ñi nga woo ñëwul, ñaara ngi fi. Kenn ki nga xam ne dafa wóoluwul ni lii ngay def c'est fiable, ñëwul. Jox ko ay garantie pour bu ëllëgee mu xam ne nun nous avons eu raison de venir.
De venir, oui.
Ma ne ko am na keneen koo xam ne ñëwul parce que mënul la ñëw, muy Khalifa Sall, dañ ko tëj, ak Karim Wade, dañ ko exilé. Ma tegtal ko ni ko ñun de ca Bawal ñaari frère dinañ def lu seen baay yëgul. Yow ak Karim ay frère ngeen. Dama lay ñaan, man seen sœur, ngeen def lu suñu baay yëgul. Ñun façon bu nekk tooge nañ ko pour wax ko. Li ci des moo di comme que moom bi muy dem dañ ko jaarale ci ay kilifa. Moi je pense que dinañ dem foo xam ni kilifa yi dinañ jóg, parce que tam mémorandum bi nga xam ne joxe nañ ko pour wax sëriñ bi ni ko dafa am lu fi amoon te dootuñu ko nangoote. Problème mu Karim bokk na ci.
Oui, ak Khalifa
Problème mu Khalifa Sall bokk na ci pour ñu restituer ko ay droits civiques am. Te loolu yëpp ñu ngi ci, parce que M2D ñu ngi travailler ci loolu. Yaakaar naa ne ñu dafa am loo xam ne rek dañ ci waroon a commencer, mooy génne ñi nga xam ne ñoom la ñu jàppoon. Ñu ngi leen génne, mais je pense que dinañ yegg ci loolu pour que effectivement nañu leen defoon loola mu nekk situation boo xam ne dafay dañ.
Mais quelle est la position de Karim Wade dans tout ça? Moom it dégguñu ko. Est-ce que volonté boobu ñëwit wala volonté wax li ko fa téye ak li ko génne fii, est-ce que loolu tamit nekkul benn début de solution pour dimbali tamit ñi nga xamante ni xëy na ñoo koy jàppale, wala sénégalais yi tout court, ñu xam dans quelles circonstances la génne ak lan moo ko fa bàyyi, ak ndax bëgg naa dellu si tey wala ndax dafa nekk di mener sa vie foofu?
Waaw, man nag loolu mënuma ci gore, mënuma la ci wax lu leer, mais dama xam ne daal, Pape, man à un moment donné damay wax ne nit daal soo koy jàppale, da nga koy jàppale ci li nga xam ne moo jaadu, xam ne bu doon yow la doo nangu ko la ko teg. Mais am na ci foo xam ne doo ca yegg ak moom. Li ma dégg mati ñu ne def dañ ne nañu reprendre procès bi.
Waaw, réviser ko.
Su ko réviser ko, su ko waxee dafay nekk ci lu jaadu. Parce que dafa am loo xam ne bu ñu ko bëggee ba créer situation bi ba ñu yegg it daf koy topp. Parce que amnistie moom majorité, su ko defee wax majorité am ñu voteel ko, bu ëllëgee ki si biir dañ ko koy wax. Su fekkee ne dañu bëgg bàyyi lépp mu tëdd, je pense que dañu war a reprendre lépp, war ko won ko ne ko xeexu politique la woon te day dañ. Parce que li fi amoon rek wane na ko, li fi amoon wane na ko. Bi ñu bañee ni lii du fi amati, parce que dañoo bàyyi lee jàll, bàyyi leneen mu jàll ci Khalifa, lii ñëw ñu bañ ne du jàll. Yaakaar naa ne suñ koy dindi dinañ dindi wàlle lépp.
Léegi li tax li sabab tamit ñu daan ko mooy juridiction d'exception boobu tudd CREI. Ban gis-gis nga ci am tey jii? Ñu bari ci mouvance bi jàpp nañ ne dañ ko war a réformer, dañuy wax ne sax dañuy envisager un parquet financier. Tey jii ban gis-gis nga ci am? Ndax da ngaa jàpp ne njuumte bu rëy la woon ci ñu exhumer woon ko, taxawalaat ko, ak ndax jàpp nga ne dañ ko fee war a dindi carrément, indi parquet financier, wala ndax dañ ko war a réformer?
Dañ ko war a dindi, parce que gis nga ku détourné wala nga de yor dara, su fekkee teg nañ ko ci yoon dans le droit positif sénégalais, am na lu la mën a sanctionner.
Juridiction.
Donc soxlawul woon indi benn juridiction d'exception muy delloote encore, mooy li ñu doon wax sànq, le recul des acquis démocratiques. Parce que xeexukaay rek la. Bon, il faut appeler un chat par un chat. Xeexukaay la woon, c'est-à-dire dañ doon wut moyen pour xeex.
Te pour wut moyen pour xeex, mu ngi mel ni biñ may destituer conseil départemental, dem exhumer benn loi obsolète boo xam ne 20 ans kenn mësu koo utiliser, nga xam ni ci droit kooku mënatu la fonctionner, ñu utiliser ko daal di teg ci kaw. C'est-à-dire que moom buy xeex, arme bu mu jàpp sous la main rek mën na koo xeexe, même bu ëllëgee bu dee yàq deru Sénégal sax, parce que li nekk ci affaire Karim mooy yàq deru Sénégal, parce que fu mu dem daal dee ni CREI moo ko condamné pour ñu jël ses biens, ñooña bañ ni ko luy CREI. Fu mu dem daal dee ni dañ koy teg benn sanction, benn dëkk nanguwu ko, benn dëkk deful ak moom convention ci kaw ay arrêt wu bu jógee CREI. Donc loolu rek wane na ni ci Sénégal bi nga xam ne dañ doon wax un petit pays à grande démocratie, diplomatie Sénégal fi mu toll, fi darajey Sénégal toll, ñu di ko utiliser ngir fayantoo rek. Fayantoo boobu moo war a jeex, Pape. Moom moo war a jeex.
Alors Der, soo ma ko mayee, ñu dellu tuuti ci développement, ndax ni mu tuddee partem bi.